Dal leen ak jàmm, ñu jukki leen li ñu xëyandoo ci yëglekaay yi. Doore ko yëglekaay groupe des médias bi, Tribune yéenekaay di ma jàngal ci dialogue national bi de, ne loo ci mën di dégg, Diomaye consulté na nag ay ancien premier ministre. Déet kay, waaw, Idrissa Seck, Amadou Ba, Hadjibou Soumaré, Aminata Touré, Manel Abdoul Mbaye, Souleymane Ndéné Ndiaye, Mame Madior Boye, Lamine Loum, Sidiki Kaba, Moustapha Niass, ñii ñëpp daal dañ leen dalal moom président de la République. Waaye de loo ci mën di dégg mooy boobu lem ndaje daal doy na waar, doy na waar. Lan moo ci xew? Loo ci mën di dégg, yor yor yéen kaay ne ndax consensus la boo xamante moom la ñuy wër wala boog am marchandage politique? Ëpp naa wax. Waaw, bi lépp dialogue national daal. Jant bi yéen kaay di Soleil yéen kaay ñëw nag ci li nga xam te moom moo di njariñu boobu lépp dialogue, le sens d'une démarche ci dialogue bi nga xam ne daal tey jii daañ ko demee rek ay ancien premier ministre ak ministre des finances ak de l'intérieur. Déedéet kay, waaw, critique yéen kaay ne consultation bi daal dañ koo ciblé Diomaye rek dëgg nag, moo tax waa FDR na ko mukk du mooyu nañ la, wan nañ la ginnaaw laa la wax, ñëwuñu tey, ñëwuñu ëllëg. Ay ancien premier ministre, ministre des finances, de l'intérieur, tey jii ci alxames ji nag la ñuy door baal bi, ñoo koy ubbi de. Loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk ni daal waa Front pour la défense de la République, FDR, nee nañ mukk, kaccal leen ca, bokkuñ ci tey, bokkuñ ci ëllëg. Walf Quotidien ma kay loo ci mën dégg mooy dialogue national bi daal c'est mal parti, ni muy xëy ni kay neexul. L'APR boycotté na te dénoncé na absence de terme de référence, te muy dëgg. Société civile bi nag dëgg-dëgg moom di wax li nga xam te moo di manque de visibilité. Ñoom sax daañu def ndaje tey jii de. Le Peuple yéen kaay ne loo ci mën dégg daal mooy bi lépp dialogue national bi nga xam daal ab ciblé da cee am sans FDR, l'APR boycott, Diomaye seul au monde. UNR bu may sali laa wax Mamadou moom it lànk ne du dem. Tax bi lay dialogue daal dëgg-dëgg dañoo jàpp ne nag dañoo xotti dëgg-dëgg nag këyit wa la nga xam daal moo ci amoon, ndax 28 mai daal ci en 2016 la ñu rek dëgg-dëgg woot def ab décret jëm nag ci fixé li nga xam te moom moo di kon anam gi ñuy amale bi lépp dialogue national ak comité de pilotage bi nga xam daal moom moo cay liggéey ngir nag 28 mai bu jotee rek ñu xam ne dialogue national moo ko tax a jóg. Waaye lii ñu gis ñu def daal dëgg-dëgg dalu xel, dëgg-dëgg nag li nga xam daal mooy di anam gi ñu wooye nit ñi benn par benn dalu xel. Dal ci Les Échos yi ne kaay ñëwaat ba tey ci li nga xam te moo di APR, FDR, Thierno Bocoum moom budd nañ, buddee nañ Diomaye de, lànk nañ ne demuñu tey, demuñu ëllëg, ku leen teewoo daal demuñu. Thierno Bocoum ne il faut que nag ñu leeral dëgg-dëgg seen relation yi ak li nga xam te moo di PM, seen relation ak premier ministre daal lañ bëgg mu leer laataa rek ngay woo nit ñi ci ab concertation. Loolu mooy nag am nga loo concerté wu bala ngay concerté kenn. Xaaral mu noppi sax. Solo Quotidien am loo ci mën dégg daal mooy ambiguïté de Diomaye Faye pointé du doigt. Waaw, am na lu lëndëm daal les waxut ci gileeg woote ay ancien PM ak ministre daal dana leen dalal. APR, la LD, le FDR absence, lànk nañ de, absent aux concertations nationales. Waaye ndokk de, le dialogue avec l'ancien régime n'a pas sa raison d'être de samay kàddu. Kii di Khadija Mahécor Diouf si Solo Quotidien naan lan mooy sax dëgg ndayu naanam daje ak ay ab ancien régime, maanaam toog ak ñoom di dialogue sax xel dakaa nangul déet waaye Khady. Waaw, Point Actu naan loo ci mën dégg daal mooy politique ak économie ak sécurité dana fës daal ci lii de waxtaan au menu du dialogue national. De Diouf à Macky, Diomaye va recevoir tous les anciens PM, ministre de l'intérieur et des finances. Hadjibou Soumaré nag moom la ñuy njëkk a dalal tey jii ci 9h, topp ca Abdoul Mbaye ak Mimi Touré. Lii nag daal mooy séddale bukki bi njóor bi Samba bi njëkk jël teg naa ci loxo Mimi Touré ci yow la ne di waay ñu wax ko te jàll. Amadou Ba, nouvelle responsabilité, débarque à midi. Souleymane Ndéné Ndiaye ak Kédougou est reçu le 23 lañ koy waajal moom it. Chaque audience dina durer benn tour d'horloge. Tey lii Point Actu des ci ba tey di wax ne Sonko Macky daal le pacte du silence, ndax fi mu nekk nii daal loo ci mën dégg am na des ci waxu de jàkkaarloo candidature Macky Sall poste de secrétaire général de l'ONU daal ba tey jii daal premier ministre yu ci yàbbi de, ma ne waxu ca tey, waxu ca ëllëg. Lu waral loolu te loo ci mën a dégg daal tey lu jëm ci li nga xam ne mooy article L29, L30 bi daal waa APR lànk rek leen ñu dem daal li nga xam te moo di dabu ji ko daal doy na waar. Maanaam ñi di ku jéggi maître Aïssata Tall Sall moom daal ne defuñ ci recours, loole teene xel. Loo ci mën dégg daal mooy am na dëgg-dëgg beneen bizarrerie, maanaam APR bi boycotté consultation directe yu Diomaye yooyee tey na xel ci lii. Lii Quotidien naa ma loo ci mën dégg daal mooy priorité à la sécurité et aux finances. Lii nag dina fës ci dialogue ba, loolu nag moo amal solo askan. Le chef de l'État dana démarrer ni ki tey ji consultation officielle ni ki jeudi 9h tey jii lay doon. Hadjibou Soumaré, Abdoul Mbaye, Aminata Touré ak Amadou Ba daal danañ leen dalal à tour de rôle. Cey lii, waaye FDR de demu ñoom lànk nañu. Vox Populi Diomaye kay fi mu nekk nii dana door audience yi individuelle yi, waaye nag loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii daal am na lu tey xel de lu muy Dooye PM yu njëkk yi ak ministre des finances ak intérieur yi. Doo ci mën a dégg daal mën a biré woote daal ONG ADIS moom daal am na dëgg ay réserve yu mu ca fësal ci li nga xamante daal moo di bileb dialogue ak anam gi nga xamante ni ak format biñ ko amale. Waaye kenn du Babacar Bassirou Ba, Bassirou Ba bu Aar Sunu Moomeel, nee na dafa nekk ni daal le monde rural moom dañ ko écarté, dañ ko caa génne, boolewuñ leen ci. Ñoom sax dañ leen musul boole ci dara, ndax concertation yi ay concertation politicienne la au détriment des priorités, ndax xoolal askan wi nekk ci kaw gi daal li ñuy dund, jafe-jafe yu metti yoo xamante daal tar na, te ñoom daal dafa mel ni boolewuñ leen ci askan wi, dafa mel ne bokkuñu ci réew bu Sénégal. Ba tax fi mu nekk daal bu ñuy woote di waxtaane réew mi dañ leen cey seppi. Waaye loo ci mën dégg daal mooy cey direct ñu tam xoolamali vague à l'âme dans l'opposition, deux grosses bizarreries de l'opposition. Ñoom it kenn demuñu des, ndax xoolama li nga xam te moo di daal opposition bi demuñu woon attaqué L29 ak L30 ci Conseil constitutionnel. Jaaxal na nit ñi de, lii daal jaaxal na nit ñi. Tey nag naka dëgg-dëgg daal la ñuy rek tétanisé woo, maanaam takk wàllu daal annoncé woon ci nag fracas volontaire ngir confronter réforme bu code électoral bi ci kanam cinq sages yi. Waaye daal dégg dëgg dëgg daal mu jékki-jékki abbu glace gi. Lan moo war a soppeeku ci diggante bi ak nañ waxoon ne dañuy dal ci kaw gars yi? Non, nii naa nii naa lii naa ndekete yoo cey combine bëre. Loo ci mën dégg daal mooy beneen grande paralysie bi daal bokk na ci tamit bi frappé opposition bi, moo jëm nag dëgg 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 daal ci nag li nga xamante moo di élection bu monsieur Abass Fall ci poste bu mairie bu Dakar. Waaw, ndax ku jéggi daal ñoom ñi ñoo ëppoon ay conseil Pastef. Lan moo war a nag Pastef nangu ko ci ñoom jackpot boobee? Ab laaj la bu samp. Ma ne une bourde bataille s'est déclenchée à la mairie de Dakar à 3 mois de l'élection bi war a remplacer ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Daal tout le monde voyait Takku Dakar en pole position, ñoom lañ foog na ñooy jël mairie bi de. Waaye daal dëgg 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 Pastef nag ñëw largement jël ko nag, te moo fa gënoon a minorité ci opposition bi. Lii tamit nag day na xel, moo tax ñu ne daal ñaari grosse bizarrerie bu opposition bu ñàkk attaqué L29 L30 bi ak li fal mairie bu Dakar kii nga xam te moo di Abass Fall, moo war a daal ñoom ñi seen dara leerut. Cey lii, cey réew bu Sénégal, li fi leerul daal bëri na réew mi. Ci ku wax li wax la ci des si wax li nga xam te moom moo jëm kon ba tey ci lu jëm tamit ci li nga xam te moo daal bi lépp dialogue langue politique. Xoolal ma lii rek, lan moo xew, lan moo xew? Mu ne daal un député de Pastef détruit Serigne Gueye Diop, lettre d'interpellation la ko yónnee. Saliou Dione lay wuyoo, mu ne vous êtes dangereux parce que vous trompez l'espoir. Xeex baa ngay tàmbali, ma ngay ñaaw de, te ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw. L'agropole sud bi daal nekkul votre œuvre, c'est votre héritage. Nee na il privilégie les bandeaux tricolores, les sourires de circonstance et les effets médiatiques. Ay waay, tey lii na rafet waay. Loo ci mën a dégg daal mooy ci jamono ji la Dakar waa jox kaddu Khady Diène Gaye ci Conseil consultatif des jeunes du Sénégal bi nga xam daal ministre de la jeunesse soor na nag une toute dernière décision, te wax na ne non au cumul de mandat. Déedéet kay, waaw, amul cumul de mandat. L'enquête yi ne kay ne loo ci mën a dégg daal mooy finance publique, dette daal étau baa ngay resserré autour du Sénégal. Lu xew? L'agence daal Bloomberg News daal fi nekk daal révélé na un retard de paiement auprès de la BADEA. Hé, looy wax ni les obligations souveraines sénégalaises fi mu nekk daal en dollars chuté na ba 1,4 %. Ëpp tëlo ëpp naa wax. Dette publique bi nag ne ko daan ma les assurances de Macron à Diomaye. Waaw, L'exclusif yéen kaay di ko dëggal ne Macron kay ma ngay dalal xel Diomaye ne France daal du mës a bàyyi Sénégal ci ginnaaw muy nag dugg ci guuta jafe-jafe koppar yi ak menace de défaut de paiement bi. Déedéet, duñ leen seetaan. Ca Nairobi lañ doon waxtaane lu mel ñoom ñaar tête-à-tête, waxtaan na ci dëgg-dëgg anam gi nga xam ne daal ci sommet Africa Forward boobu naka lañ war a mën a fexe ba coopération bilatérale ak les grands défis du monde ñu taxaw ca cey di taxaw ci L'Observateur ba tey ci wàllum finance yi nga xam ne daal buñ gaaw daal musiba dana am ak dette, fonds monétaire, liquidité. Entretien bi nga xam daal def nañ ko ak ki nga xam te moom moo di Seydina Aliou Ndiaye mii dëgg-dëgg fësal jafe-jafe yi nga xam daal suñuy finance publique am na ko, ne loo ci mën di dégg daal 1200 milliards de francs CFA daañ ko fay ci boobu moytul ci 2 weer yi ñu tëgmal. Looy wax ni? Waaw, ci seen biir nag 582 milliards juin gi lañ koy fay, 633 milliards juillet. Loolu ñëw na ba pare. Te fi mu nekk daal bu changement de cap majeur amul daal ak urgent bi, jàpp ne daal second semestre 2026 bi dana tardé. Ëpp naa wax. Waaw, moo tax tar gi kay wedde si ko. L'informé yéen kaay di ko dëggal ne fièvre de la tête tardé à monter. Tabaski ak crise économique bi laa la ma ne marché dem fa bu la neexee lal basan tëdd. La morosité s'installe dans les allées des marchés. Looy wax ni? Waaw, vente En benn au marché HLM et Petersen, fu la neex laa nga jàll, ma ne gisoo kenn laa la wax. L'évidence yéen kaay ne jamono jooju état civil ak problème ci am ak ndoxum Touba moomee, jàppal ne Diomaye xëcc na noppi Balla Moussa Fofana ak Cheikh Tidiane Dièye tépp da koo xëcc laa la wax, wax leen ay dëgg. Waaw, dëgg rombi nopp. Laas yéen kaay ñëw ci nag syndicat clôt le débat ci polémique autour des licences des démersales côtières. Waaw, Oumar Dramé di secrétaire général des travailleurs bu pêche ak li nga xam ne moo di aquaculture ñëw na nag ci polémique bi nga xam daal nee na de reposer wu seulement sur une mauvaise interprétation, maanaam dañ ko déggin la, problème mu déggin. Déglu leen lii ci Local Info yéen kaay ne jamono joojee conseil des ministres am na ay décisions yu am solo yoo xam ne président Bassirou Diomaye jël na ko. Waaw, ubbi leen journal bi lire ko, di ngeen ko xam. Local Info la. Le Record yéen kaay naam loo ci mën a dégg fi mu nekk daal ci sport balaa jëm mondial 2026, Pape Thiaw au pupitre. Waaw, au pupitre, les 26 lions pour conquérir l'Amérique. Ma ne Koulibaly présent malgré sa méforme. Malang Mbow Nobel qui sera enrôlé. Ab laaj la de, pas de débat au milieu, chaud devant. Pape Thiaw, defal ni nga defoon ci Coupe d'Afrique bi rek, foo wokk mu xasan delloo fa sa loxo, foofaa neex. Ay ca te ngeen ñaanal gay poteer yee des ca Maroc ñu ñibbisi, 15 lañ de gars yi, ñu tabaski jeeg jàmm ak ñun. Hey, looloo jëra ñaan abonné leen, ñu yendoog jàmm.